Dund gu jeexagul lu nekk xaj na ci. Jëmm ji rekk ngeen di gis muy wuyoo ci turu Malick Ka. Ñu ñëw fii ci diwaanu Wakaam, fekk ko fi mu daal di toog ci chaise roulante. Li ko dal nag di ab nattu boo xamante ni def ko depp. Waaye mbokk yi, li ci gën a doy waar bokk na ci soxnaam si nga xamante ni bi ko mbir yi daal di dalee, moom kat dafa mujj ñaan baatam daal di dem ba ko. Malick Ka nag doon ko gëm Yàlla, doon koo xamante ni nangu na ndogal gi. Moo tax seen site bi nga xamante ni moo di Ndakaaru TV ànd ak marraine bii di Aminata Ka ci émission bi nga xamante ni moo di Ndakaaru Social, fas yéene ñëw taataan ko micro bi, waaye xool ana lan mooy dëgg-dëggi soloy bés bi, rawatina li nga xamante ni moo ko dal, kañ la, fan la, waaye bi mu ko dalee ana ñan la gis. Lépp rek di ngeen ko am fii ci Ndakaaru TV.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndakaaru TV, man Sista Larissa maa ngi leen di présenter émission bi di Ndakaaru Social. Ndakaaru Social nag, li ko tax jóg mooy jàppale képp koo xamante ne yaa ngi ci nakar ak tiis, wala laago dal la, wala jafe-jafe. Tey nañu ngi fii ci Wakaam, fas yéene dalal Malick Ka, ànd ak suñu marraine Aminata Ka. Sëriñ Malick Ka, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay. Yàlla na Yàlla kii di leen jox seen wàccuwaay, dina kontaan si li ngeen ma dalal, di leen remercier bu baax si ñëw bi ngeen ñëw tey Wakaam.
Mbokk yi, ba tey di leen fàttali ñu ngi fii ci émission bi di Ndakaaru Social. Ñu bëggoon a xam Serigne Malick, lii ko dal tey jii nii, lu mu judduwaale la wala lu ko dab la?
Waaw, maa lay gërëm si laaj bi, mais lii moom, xam nga, jàmm moom kenn xamul lan la, mais lii moom judd laa ma ko ndax ma dab. Bon, xam nga ki doon xëy di dem di ñëw, di am ay tànkam, di dem di ñëw, am loo xam di si liggéey, di si teral ay waajuram, di si teral ay njabootam, day sant Yàlla rek.
Ñu bëggoon a xam tey askan wi naka lañu lay xoolee.
Ah non, loolu moom sonalu ma quoi, vraiment, parce que man des fois ñi dañu ma laaj sax: yow, moral bi nga am nii, foo ko jëlee? Ma naan ah déedéet, lii moom gëm-gëm la rek. Soo amee gëm-gëm moom, yenn yi moom doo ko toppatoo sax. Am lii moom nga xam ne ndogalu Yàlla la moom, ndogalu Yàlla la moom, da nga koy gëm rek, xam ne bon, lu ñëw dama des fois damay wax ay nit sax, man damay fàtte ne man handicapé la man sama. Waaw, léegi moom vraiment loolu moom kii naa ko quoi, mis naa ko léegi doomu aadama yi ba nga xamante ne mën naa dund ak n'importe qui.
Malick doomu Sénégal la, doomu réew mi la, doomu dëkk bi la. Tey Malick, ndax tey am na ci lu muy yëngu?
Waaw, man débrouillard laa quoi. Man moom, même koñ bu ma nekk nii sax, ba fu may jëm nii sax, ñoom ñëpp xam nañ ma ba Ndakaaru. Des fois damay jël fii taxi wala ma jël clando, dem jënd sama banane, jënd sama pomme, dem jaay quoi. Bon, des fois nit fekk ma jox ma dara, ne ma téye lii nga dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot. Vraiment loolu fierté la aussi. Bon, man daal, xam nga, lii moom daf ma dal, ma ngi si sant Yàlla bu baax a baax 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 baax. Waaw, amu si regret daal, Yàlla baax na.
Soxna si, bi mu yëgee laago bi la dal, naka la ko dundee?
Xam nga, yéen jigéen moom, yéen moom ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Am na ñoo xamante ne am nañu muñ, am na ñu mën a muñ, am na ñoo xamante ne mënuñu muñ. Am na loo xamante ne su ko fa Yàlla yemalee aussi, yemale na ko fa. Mais yëpp sant Yàlla la rek. Loolu moom def moo problème ko, wax dëgg Yàlla. Yàlla ma Yàlla déggaat keneen ku baax, loolu lay ñaan.
Ba tey ji sëñ Malick, suñu yaay booy, lii la dal nii, naka la koy dundee? Ndax moom mi ngi dund wala dafa génn àdduna?
Waaw, maa lay gërëm bu baax si laaj boobu noonu. Sama yaay nag moom, kooku moom, bu fi jógee yàggul. Dañ koy ñaanal rek, ñaanal ko Yàlla fu mu nekk suuf, Yàlla xaare ko àddina gën a kawe. Ku ñu taxawu woon, ku ñu dimbali aussi, man ak samay frère ak samay sœur. Fi nga toog nii tey, moom moo ko jënd, moo ko moom. Tey dëddu nañ, mais mel na ni mu ngi fi. Bon, vraiment yal na Yàlla yeesal yërmande si kawam ak mboolem jullit ñu fa fekk ak ñu leen fekk ñëpp. Yàlla xaar àjjana ñoom ñëpp ñu fa nekk, vraiment.
Ndax am na ñu nga xamante ni jóg nañu pour jàppale la?
Comme li ma la wax léegi rek, nit ñi moom am na ñu baax ñoo xamante ne dañuy def sans intermédiaire, dañuy ñëw directement si yow, dimbali la ngir Yàlla. Vraiment am na ñu koy def nag, wax dëgg Yàlla, je peux pas en citer, mais ku gis numéro bi rek boo nga xamante ne Yàlla daal mooy teg jàmm bi nattu daal. Su ko dalee daal, na ko gëm rek, gëm rek, gëm rek, gëm rek, muñ quoi. Muñ moom la way dal àndal. Vraiment kontaan naa trop aussi quoi. Am na sama xol dafa xaw a fees ni bon.
Malick, feebar bi naka la la duggee?
Si man, bon, je sais pas, comme que man cuisinier laa woon, dama doon def ay jën yu bëri, peut-être ak arrêt yi yooyu noonu, des fois ma gaañu, ma am problème, mu def genre panaris. Bon, par la dernière dernière minute, bon, ñu ne ma si diabète la. Bon, mooy suivre di suivre, bon, je sais pas, affaire bi daal mu ngi nii, Yàlla rek moo xam daal. Waaw, fu nekk dugg naa fa aussi. Bon, hôpital hôpital, sëriñoo sëriñ, mais lii la Yàlla dogal daal, naa dundee nii rek, Yàlla baax na. J'ai fait des analyses, def naa lépp, def naa, dem naa, def naa li ma war a def yëpp, def naa ko, mais au fur et à mesure, bon, nii rek la mujjee woon demee. Man mënuma la wax lan la, mënuma wax lan la, wax dëgg Yàlla, parce que ñu ma doon faj ba léegi aussi waxuñu ma lan la, ñu ni diabète la, ñuy kii. Bon, Yàlla daal moo xam daal, Yàlla moo xam vraiment. Du ma la wax nit la, du ma la wax leneen la, mais Yàlla daal moo xam.
Ba tey di leen fàttali ci Ndakaaru social bi, ñu ànd ak suñu marraine Aminata Ka. Malick Ka, boo doon wax tey état bi, lan ngay xaar ci moom?
Bon, état bi, li may xaar si moom mooy ñun ñu mel ni man bëri na Sénégal, y a des centres d'handicap, am na ñu mu war a dimbali lu bëri. Wax dëgg Yàlla, ñu mu war a dimbali bëri na Sénégal moom. Vraiment, ñu mel ni man war nañ leen dimbali trop, parce que soxla nañ ko aussi. Parce que am na ñoo xamante ne ñu mel ni man yor nañ njaboot, yor nañ ay doom. Ñooñu, xam nga ko yor njaboot, kooku laaj na dimbal, parce que yow mënuloo sa bopp dara. Ginnaaw Yàlla, nit ñi rek ñoo la mën a dimbali. État moom, liñ koy li ñuy xaar si moom bëri na trop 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 trop. Bon, ba nga xamante ne les centres des handicaps yu nekk Ouakam ou bien nekk ailleurs, ñoom xam nañ li ñuy dund. Ba nga xamante ne ñoom tamit l'état war nañu dugal seen loxo daal, vraiment dimbali leen bu baax a baax. Gouvernement sénégalais war na si yokk dooleem daal, mu xool les handicaps noonu la leen mën a gën a gën a gën a dimbalee, parce que métti na trop. Am na ay xale, am na ay mag. Bon, mu xool daal nu mu leen dimbalee quoi, sincèrement. Bon, maa ngi fa maa loolu moom, maa ngi si xaar état Sénégal bu baax a baax baax a baax.
Jii nii am na ay bonne volonté yu fas yéene jug pour dimbali Malick ci laago bii ko dal. Ñu taxaw ci wàllum faj mi. Malick, tey soo ma doon wax ndax am na tey ay médecins yu lay saytu, ay boroomi xam-xam yoo xam ni ñu ngi saytu, ndax garab yi amoo jafe-jafe pour jënd ko, ndax am na ñu lay jàppale pour nga jënd ko?
Bon, pour wàllu faj bi moom, difficulté bu nganda laa si am sincèrement, parce que je me rends compte même temps yi may am gaañ yi pour am ay compresse, am ay gants, yooyu yëpp problème la woon. Bonne volonté, des fois da ngay dem si nit mu jox la dara nga dem jënd. Des fois nga dem hôpital, ñu ne la da nga war a def opération, opération bi day am problème parce que doo am loo ko defee. Mais des fois médecins yi si boppam ñuy jël courage pour def opération bi, jël seen responsabilité, jël seen moyen def si. Ñun tam c'est à remercier quoi, sincèrement. Bon, waa hôpital Ouakam, waa si hôpital militaire Ouakam yi, maa leen remercier bu baax. Ñoom jàppal nañ bu baax a baax, parce que au début dama doon jël insuline, insuline bi c'était très cher pour moi. Des fois nga dem paas dem Abass Ndao, des fois nga dem am panaki am gaañ pour nga dem faju, problème la sincèrement, sincèrement. Même gant sax gars yi dañ la koy jëndaloo fii Sénégal. Compresse da ngay jënd chaque jour, chaque jour. Maa ngi dellu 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 bele vraiment di ñaanal docteur Sénégal yu li militaires yi quoi. Ñoom jàppal nañ bu baax a baax a baax baax a baax, surtout les gens de Ouest Ouakam, hôpital Ouakam de Ouakam, de militaire de Ouakam, jàppal nañ si baax a baax.
Ba tey ñu ngi ci Ndakaaru social. Képp koo xam ni bëgg na jàppale Malick Ba mi ngir jàngoroom bi wér, numéro yooyu di jàll ci à bas de l'écran bi, am na Orange Money, am na Wave, Western Union, bàyyiwuñ dara. Képp ku nekk Europe, ci réew mi ak ci bitim réew yépp, mën nga def sa ndimbal.
Bon, maa ngi di gërëm, di leen sant seen teewaay fii si Ouakam. Vraiment kontaan nañ trop. Di gërëm vraiment seen liggéey, seen liggéey mu ngi rafetlu bu baax a baax. Lii yëpp social la, yéen dimbali doomu aadama yi. Di nga yaa xam si ne seen liggéey li ngeen di def, Yàlla na Yàlla jàppale.
Di gërëm seen marraine bi Aminata Ka, di ko gërëm bu baax a baax. Vraiment li yombul, dimbali doomu aadama. Vraiment maa ngi am contentement trop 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 trop. Di leen bëgge bu baax a baax a baax. Li ngeen yéen a xam leen Yàlla, li ngeen bëgg Yàlla na ko suñu borom def. Yàlla daal lawal seen affaire bu mu law ba ñëpp xam ko daal. Vraiment kontaan naa trop, maa ngi gërëm bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Malick Ba, lii nag bariwul. Waa Ndakaaru Social ànd ak suñu marraine bi Aminata Ka ñoo la ko jox ngir jàpp ci bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla may la wér.
Ok, vraiment c'est un bon geste, geste boo xamante ne c'est noble quoi, rafet na trop. Yéen daal yéen a xam seen kii social bi fi ngeen jëm ak moom. Yàlla na sutura topp si rek, incha Allah. Leen di gërëm bu baax a baax, vraiment kontaan naa trop ami, vraiment merci.
Mbégte ak kontaante lañu amoon fii tey ànd ak jëmm ji di Malick Ka fii ci Wakaam. Di leen tàggu nag, di leen jox dig daje ci yeneen i Ndakaaru Social du fi yam. Képp koo xam ni bëgg na participer ci émission bi rek, numéro yaa ngi noonu di jàll. Boo wootee rek ak foo mën a nekk ci réew mi, dinañ la fekk ci waxtaan ak yow ci sa jàngoro. Jërë ngeen jëf.